En tant que producteur, ni mu gisee vision bi, xalaat bi mu am ci Sénégalais yi, comportement yi. Mais yooyu ci saa su ne yaa ngi koy gis, nit ñi di ko déplorer. Ku nekk dina def post. Xam nga léegi ak les nouveaux médias, sa téléphone portable mooy sa télévision. Ci saa si da ngay def post, gis lu nga xamante ni ci koñ yi la, loo xam ne du lu normal, nga déplorer ko. Parfois mu jur solution.
Waaw, quand même.
Voilà. Parfois mu jur ci solution yoo xamante ni vraiment yu am solo, te parfois internautes yi, comme ni ñu koy waxee rek, dinañ nekk seen interactivité dina tax parfois ñuy pousse ci yenn ci autorités yi ñuy jël ci yenn ndogal.
Voilà. Ñu bàyyi la nga wax ñu li ci biir internet bi.
Acca.
Ayca.
Voilà, bonjour, ñu leen tey ci lundi bi, premier numéro de la semaine ci li xew ci biir internet bi. Miin ngeen hashtag bi, ñi ngi YouTube live, ñi ngi Facebook live, ñi ngi TikTok ak team équipe digitale bi di leen jaajëfal ci li ni ñuy partagé moment yi nga xam ne dañ koy télévision Futurs Médias di leen ko dégtal bés bu ne ci biir Midi Plus. Miin ngeen hashtag bi, Midi Plus la, sunu net, Facebook live, YouTube live, su leen neexee ngeen boole ci TFM. Lépp loo xamante ni ay xibaar la, mooy seen journal du web ci li xew ci biir internet bi. Ñu njëkkee ak, comme toujours, dañuy alerter, wane yi nga xam ne ay fausse information la. Bi suñu naataango bi nga xam ne am na présence lool ci réseaux sociaux bi di Riyad moo ko jàllale, mooy mbirum ci mbirum météo la, ay ab xibaar boo xam ne ñëpp ko doon partagé. Pape Samba, boo ñu ko wonee rek, ñu wan ko, partagé ndoo ko ak téléspectateurs yi. Gis ngeen xibaar bii nga xam ni ñi ngi doon wax ci mbirum climat beeg parfois ci ni mu war a mën a def ci soleil bi ba war a mën a impacter wér-gu-yaramu doomu aadama yi. Ñu ci bari jàllale ko ci groupe WhatsApp bu ci nekk, partagé nañ ko fa, ku ne naan commencé di alerter ñu def ndànk. Waaye xibaar bi ñu sukkandikoo ci Riyad mi nga xamante ne ci miin nañ ko ci ay yëfam ci mbirum météo, nekk ko crédible d'ailleurs ci domaine bi nu mel, moom nee na lii fausse information la. Donc ñu xool bu baax balaa ñëw partagé. Ñun ci groupe yi WhatsApp yu bëree bëri, ñëpp doon nañu jàllale xibaar bi ci mbirum météo, alerte météo boo xamante ni fi jamono toll, ñu ne climat bi ci fan yi ñu jëm dafay nekk climat bu doy waar ba dina xaw a affecté mbirum wér-gu-yaramu doomu aadama yi. Waaye ñu def ci ndànk. Xibaar bu baax bi, bu ñu sukkandikoo ci Riyad, mooy loolu amul, du lu wér, fausse information la. Baax na yi tamit ñu koy partagé. Bu ñu ci jógee, am na beneen vidéo bi, elle est devenue virale, ñëpp di ko partagé, ku ne naan enseignant la. D'ailleurs ci réseau yi ñu ci bari dañu jàppoon ni enseignant la, alors que bi ñu sukkandikoo ci yenn ci xibaar yi, vigile la, maanaam ki nekk ci liggéey ci porte école bi, xool entrée yeeg sortie yi foofu ca lycée Limamoulaye. Lii nag jur na polémique ba ñëpp di ci commentaire, waaye li ci mën a jàpp rek mooy du enseignant, vigile la. Loolu baax na tamit ñu koy gën a leeral internautes yi ak téléspectateurs yi, ndaxte fu ne ngay gis vidéo bi, muy TikTok, di Facebook, di Twitter, di Instagram. Waaye bonne information bi mooy ki ñu gisoon ni moo yoroon xale yi doon ko songu noonu, image bu doy waar, ñu koy déplorer aussi. Bari na ci ay internautes yoo xam ni fii baax na ñuy ñu ku nekk di ci joxe leçon, waaye ñu fësal ne du kii nga xamante ni mooy jàppoon enseignant, mais vigile la. Par contre, lii tamit bokk na actuellement ci information yi gën a fës ci réseaux sociaux yi ak internet bi, mooy meetingu Pastef bi nga xamante ni ki ko jiite di Ousmane Sonko ak coalition démb fële ci Kër Massar. Donc image yi bari woon na yu ñu partagé ci réseau yi, foo ubbee sa téléphone, muy TikTok, Facebook, Instagram, ñëpp moom la ñuy partagé. Meeting bu am solo sax boo xamante ni bari woon nañu ca bokkoon. Commentaire yi tamit bari na, ku nekk di ci joxe sa position. Lii mooy Sénégal. Donc voilà, ñëpp saluer aussi démocratie sénégalaise bi, ndax gis naa ci yeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci réseau yi. Xam nga internet amul frontière, gis ni yëf yi doxalee ci jàmm ak dal, ñëpp doon nañ ko partager, saluer démocratie bi, te loolu am na solo. Leneen li mooy xanaa tweetu kii di Alioune Tine, gis naa ni am na solo. Tey ci suba la ko partagé, moom Alioune Tine mi nga xamante ni mi ngi ci société civile, jiite Africa Jom Center. Gis ngeen message bu am solo bi nga xamante ni posté na ko tey ci suba, di laaj njiit yi ñu gën di fësal waxtaan ak ngir sukkandiku ci daluk réew mi. Message yi dafa nekk message yu am solo yoo xamante ni baax na ñu koy partagé fi jamono toll ak réew mi ak internet yeeg réseaux sociaux yi. Donc lii message bu ama am solo la. Alioune Tine, post bi mi ngi ko def, gis ne noonu ci heure bi ca suba, 8 heures 8 minutes. Internet yu bari envoyé ñu ko ne lii war na mën a jàll ci émission bi ngir Njiit yi jot ci réseaux sociaux yi ngi fi sax, ñoom ñëpp a ngi ci connecté. Kaaw kii di Samba Ka def na buzz, tolle na ci réseaux sociaux yi. Samba Ka jàlloon na ci émission bi ndax jamono yi muy rang-rang yi, vidéo yi di wër ci réseaux sociaux yi, waaye image bi nekk na lu nga xamante ni ñu ci bari, voilà, da leen xaw a jaaxal quoi. Pourquoi Samba Ka ñu jàpp ko ci mbirum càcc foofu ca Linguère? Ñu ci bari relayer xibaar bi, information bi jàll ci réseaux sociaux yi. Ñu ci bari dañoo yaakaaroon ni sax du dëgg, mais gannaaw ba gis ngeen presse classique bi, gannaaw bi ñu gën a vérifier, wax nañ ñu sax tey ci suba waa IGFM fësal nañ ko ni depuis bañ ko jàppee dafa feebaroon, ñu yóbbu hôpital surveillé. Fi mu ne nii xam naa dinañ ci ñëwaat yeneen i xibaar yoo xamante ni ak suñu naataango yu IGFM di site d'information bu groupe Futurs Médias, www.igfm.sn. Voilà, message bu Mame Gor Ngom bi aussi am na solo ci kaawu Samba Ka. Voilà, donc notoriété, maanaam mbirum siiw gi, xam naa ne El Hadj lii moom ku ci nekk sociologue yeeg ku ci nekk war na ci mën a def ab samp ab laaj wala def ab taxaw seetlu ci ñi nga xam ne dañuy siiw grâce à réseaux sociaux yi wala télévision yeeg médias yi. Parfois demande bi day sociale bi day bari lool, ñu ci bari nga koy dund. Voilà, message bi bu Mame Ngor Ngom am na solo. Internautes yi envoyé ñu ko ngir ñu partagé ko. Rappelé leen hashtag bi Midi Plus la sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Les larmes de Moustapha Nam, gis naa ko ci réseaux sociaux yi. Champion d'Afrique la moom Moustapha Nam, di ko souhaiter un heureux ménage. Gis naa ni message am bi def na buzz, def tollé, def voilà, ñëpp relayé ko. En tout cas di koy ñaanal sëyub jàmm. Ñu dégtal leen vidéo bi ñëwaat.
Ah, les larmes de Moustapha, ah, les larmes de Moustapha Nam. Il n'a pas joué la moindre minute, mais il est submergé par l'émotion et ça se comprend dans ces moments-là.
Une équipe, c'est pas seulement une personne.
Ouais. Ah, les larmes de Moustapha Nam. Il n'a pas joué la moindre minute, mais il est submergé par l'émotion.
Submergé par l'émotion. Xanaa moom il est toujours submergé par l'émotion. Finale Coupe d'Afrique ba ak mariage, mais jar na ko. Mbégte la en tout cas di ko souhaiter un heureux ménage moom Moustapha Nam. Xale yi ñoo mën a monter ci saa si lañ ko monter lii daal di koy partager, waaye lii xibaar bu neex la moom Moustapha Nam, international sénégalais, di ko ñaanul sëyuk jàmm mu am ci njaboot gu barkeel. Leneen lii li leen di soxal la toujours, WhatsApp indi lu yees. Waaw, léegi am nga possibilité waxtaan ak sa bopp ci plateforme bi di WhatsApp. Chaque jour ñu indi lu yees. Fi mu ne nii ci ay changement la ñu nekk depuis 3 mois. Chaque jour ngeen gis WhatsApp indi lu bees, plateforme bi nga xam ne ëpp na 2 milliards d'utilisateurs partout dans le monde. Mais léegi am nga possibilité ci bêta bi fësal na ko. Xam naa ni ñenn ñi téléchargé WhatsApp yi def seen mise à jour dinañ gis possibilité bi mooy mën a waxtaan ak sa bopp. Xam naa ni denc fa yenn message yi lay gën a jariñ, mais surtout voilà gën a donte sécurité amul à 100% ci plateforme yi, donc nga yaakaar ni di nga fa mën a denc say données personnelles. Donc voilà, je vous laisse apprécier en tout cas ci nouveauté bu bees bi. Am nga possibilité waxtaan ak sa bopp. Fan la ñuy jëm ak plateforme yi? Loolu moo ñu jaaxal. En tout cas lu bees la. Xam ngeen ni ñun saa su ne ci biir émission lu xew ci biir internet bi, bu amee yu yees yi pour ngeen nekk au même pied d'égalité, maanaam méngoog plateforme yi ci benn xalaat maire yeeg paa yi, waxuñu xale yi jamono yi, ñoom miin nañu téléphone portable yi. Waaye lii tamit buzz la di challenge bu bees. Ñoom waa Don du Ciel, benn groupe la bu nekk fële ca Côte d'Ivoire, ay xale la rek ñu def buzz. Actuellement ni ñoom ñoo téye buzz bi ci TikTok bi. Seen challenge bi def na tollé, wër na àddina en 2 jours, moins sax, moins de 24 heures mu def 1 million de vues. Te saa su ne challenge yi dañ ko partage. Gis nañ challenge Wally Seck bi, dinañ ci ñëw suba. Am na beneen challenge Jésus Seigneur boobu tamit, gis naa ni sax médias internationaux yi ñu ngi ci def ay reportage. Loolu yëpp li ko waral mooy nouveau média yeeg réseaux sociaux yi. Ñu dégtal leen challenge les Dons du Ciel, ñu ñëwaat. Donc ñëpp a ngi def challenge bi, gis naa challenge partout, ñëpp di ko partagé. Mooy xam nga léegi ren internet yi amul frontière, waaye ñoom léegi sax ren 2023 bi, je vous promets dinañuy contacter ñii directement. Internet amul frontière, ñoom ci seen bopp miin nañu hashtag, ndax télévision Futurs Médias mi ngi partout: Gambie, Côte d'Ivoire, Burkina, Mali, Bénin. Bërki démb ba fa Youssou Ndour demee Bénin, gis ngeen ci réseau yi dañ ko mujjul créer ab hashtag Ndax lan visite bu officielle bi nga xam ne def na ko fa, moom lead vocal bu Super Étoile, nekk personnalité bu mag, dem Bénin def fa ab visite ci 17 janvier bi ñu génn. Média foofu yu Bénin yi, média local bi, ñëwaat nañ ci def ab résumé ci visite bu am solo bi nga xamante ni def na ko foofu ca Bénin, moom Youssou Ndour. En tout cas fierté africain, di xalaat suñu confrères yi nekk foofu, ñoom Maurice Tanchan, ñi nga xamante ni ay béninois la ñu nekk ci réseau yi. Bari na ci aussi ay blogueurs, ñi nga xam ne ay influenceurs béninois. Saluer nañ bu baax a baax, gis nañ message yi TikTok, Facebook, surtout Twitter, ci teewaayu Youssou Ndour bu foofu ca Bénin. Daje naa ki nga xamante ni mooy njiitu réew ma di Talon, di président réew bokk ci Afrique bi nga xamante ni respecté nañ ko lool. Moom Youssou Ndour, mbégte toujours lay am di jàllale yenn xibaar yu ni mel, surtout yu jóge ci yeneen i dëkk. Fierté Afrique la, drapeau Sénégal ñu ngi koy yóbbu partout dans le monde. Donc ci nii message bii nag, ci subaak léegi ba tey internet yaa ñu koy envoyé. Kii nee na moom, xam naa ne Pape Samba la rek. Kii nee na moom: "Mon père, quand je tarde lui envoyer quelque chose de l'argent, nee na ci saa si day jël facture école bi daal di ko koy renvoyé." Nee na teg ci: "Je savais pas que c'était une dette." En tout cas je vous laisse apprécier message bi. Benn internaute la, xam naa papa ji ma dafa mel ni Pape Samb rek wala El Hadj ba Pape Cheikh mi nekk ci ginnaaw. Nii la internet dafa ànd ak kaf ree, mais surtout parfois dañuy stressé ci information yu bari yi li ñuy duppee infobésité. Parfois ñu créer ay wax yoo nga xamante ni ñu koy partager statut WhatsApp yi wala Facebook wala Instagram, nit ñi reetaan, commentaire, mu am interactivité comme ni muy demee ci émission li xew ci biir internet bi. Rappeler leen hashtag bi, même bu émission bi jeexee am ngeen possibilité seetaan ko ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Continuer leen envoyé ñu vidéo yi, challenge yi. Suba dinañ ñëw ci mu gën a yaatu, challenge yi Wally Seck bi nga xamante ni paa yeeg mère yeeg xale yi nga xamante ni fecc yi sax boobu juddooguñu woon, mais dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal. À demain incha Allah.